Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu taamoo bàyyi xel ci seen web TV bi dalazartouba.com, fépp fu ngeen mën di nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew du ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Dañ leen ko waxee woon nag ci lu aju ci li nga xam ne moom moo jëm ci màggal Touba édition 2013, nekk ñaareelu édition. Tax nag fépp fu nga xamante ne nii lu soxal màggal gi dafa nekk, muy fii ci dëkk bu sell bi ci Touba wala itam ci biir réew bu Sénégal, ñu fas yéene faa dox ak suñu tànk ak suñuy équipe ak suñuy matériel, fas yéene leen koo wan yéen ñi nga xam ne yéen ñu taamoo di bàyyi xel. Loolu nag moom moo ñu andi ba fi nga xam ne moom moo di fii ci kër Serigne Touba gi nekkee ci garage yu Dakar de Daaru Manaan. Fii nag xam ngeen ni heure bi daaw ñëwoon nañ fi ànd fi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Matlaboul Fawzayni ci li nga xam ne moom moo di ndigal li ñu fi amoon ngir tabax fi yenn ci ay bâtiment ba mu noppi woon ñu inauguré ko. Ba am ñu nga xamante ni daloon nañu fi sax heure bii daaw, yaakaar naa ne gis ngeen ko suñu reportage yi. Waaye itam mu amoon beneen tamit santaane wala beneen ndigal bu nga xam ne Serigne Sidi Makhtar Mbacké, xalif général kullu mu def ko di santoon Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké, di ab liggéey bu nga xam ne ni yoonu murid yëpp gisal nañu ko seen bopp. Jamono ji nag mu toll daanaka ci li nga xam ne moom moo di dernier réglage yi, touche yu mujj yi ci la ñu toll. Tax nag ñu dikk fi ngir wan leen li nga xam ne moom moo di image ak liggéey bu am solo bi nga xam ne moom Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké di xalif bu Daaru Xuddoos def na ko fi, lépp rek ngir xeeñtu waaye itam ngir jëfe ndigal li nga xam ne magam ju baax ji di Serigne Sidi Makhtar Mbacké jox na ko ko. Kon xam naa duñ def dara dugg ci biir fi nga xam ne moom moo di ci immeuble bi, xool liggéey bi naka la fi demee jamono ji ñu nekk. Kon topp leen ñu dugg ci biir.
Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar.
Maa ngi leen di fay, donc di fay téléspectateurs yi, di rafetlu ñëw bi ngeen ñëw fii pour nemmeeku liggéey bi nga xam ne moom la xalif général bi dënkoon Cheikh Ahmed Mbacké, xalifu Daaru Xuddoos. Moom nag bi ko xalifa bi dénkee liggéey boobu ba léegi nii, moom de effort bu mu manti def rek pour xalifa bi nga xam ne mooy magam kontaan, donc def na ko. Ci la tànde benn cabinet d'architecte bu mag boo xam ne ñaari architecte ñoom ñoo ko jiit, mu naan Chérif Diatara ak Mbay Sène. Man aussi mu tànn ma, ma coordonné l'ensemble travaux yi nga xam ne moom lay intervenant yi doon def fii, muy gros œuvre bi, wàllu tabax bi, muy électricité bi, muy plomberie bi, muy sécurité incendie bi, muy climatisation bi, muy téléphonie bi, muy internet bi, muy faux plafond yi, muy peinture yi, muy carrelage yi, bàyyiwuñu dara. D'ailleurs sax boo xoolee ci bâtiment bi xam ne bi ñuy liggéey ay architecte ñoom ñoo ñu ci jàppale, mooy ñaari architecte yooyu ma la wax. Ba lépp loo xam ne bâtiment daf ko yittewoo, nit bu fi dëkkee nekk à l'aise, bâtiment bi am na ko, bàyyiwuñu dara. Néeg bu nekk boo R+4 la, non, R+3 la, donc muy quatre niveaux. Niveau bu nekk am na quatre chambres, huit chambres double ak deux suites.
Mën nañ, est-ce que mën nañ dem ñu xool?
Suite nag buñ ko waxee mooy néeg boo xam ne daf ko toftal ab salle pour benn kilifa ku mel ne ab kilifa mën na fi ñëw dal fi ci màggal bi, mais muy recevoir ay ganam. Bu boobaa buy recevoir ay ganam du ko mën a recevoir ci néeg bi, mais ci salon bi la koy recevoir. Donc bâtiment bi am na huit suites, huit suites yoo xam ne am na ci bâtiment bi. Chaque niveau am na deux, am na donc kii deux suites. Boo duggee ci néeg bi, boo xoolee néeg yëpp nii la bindoo. Dafay am placard boo xam ne ci lay ranger ay bagages am, ci lay ranger ay bagages am.
Am na télévision, néeg bu nekk am nga sa télévision, am nga sa frigo bar, am nga sa micro-ondes, am nga sa climatisation, am nga sa lal. Bu dee suite yi, lal yi ñoom ñoo ci nekk. Am nga sa téléphone, te téléphone bi am na aussi internet. Am nga téléphone, am nga sa internet. Téléphone bi moo nekk nii, am na internet am. Am na salle de bain am. Salle de bain bi boo duggee, salle de bain yëpp nii la bindoo. Chaise anglaise, receveur de douche, lavabo, porte serviette, porte savon, miroir. Gis nga faux plafond yi mu liggéey. Ba pare boo xoolee néeg bu nekk dañ ko toftal lu naan balcon. Benn balcon maanaam ci wolof mooy xurmal. Nga xam ne nit ki bu fekkee dafa bëgg a féexlu mën na génn fii taxaw te du génn bâtiment bi, parce que loolu lu ci am solo la. Jarul ngay génn di dem ci biti pour féexlu. Bu la neexee mën nga ñëw ci sa balcon. Bu dee ci kaw la am na ay balcon, bu dee ci suuf la am na ay balcon. Donc nga taxaw fii féexlu, boo bëggee duggaat sa néeg nga duggaat calmement. Fauteuil yi, chaise yi, mu nekk genre benn salon bu ndaw ak salon boo xam ne cuivre la, waaw. Waaw, am na téléphone am, am na internet am, am na télévision. Suite bu nekk am nga sa télé kii télévision salle bi. Donc bii beneen suite la bu nekk au rez-de-chaussée. Gis ngeen télévision, gis ngeen salon yi ni ko sëñ Ahmadou Matar aménagé, mu ànd ak ci ak architecte yi ak ay techniciens yi nga xam ne moom lay collaborer. Donc gis nga télévision, téléphone am, internet am, lustre bi, climatisation yi. Gis ngeen faux plafond bi ni ñu ko aménagé. Fii ku fi dugg rek, visiteurs yi fi ñëw yëpp dañ naan lii dafa méngoo ak hôtelu 5 étoiles yi ñuy gis Europe. Waaw, ndax sëñ bi bi muy aménagé mooy li mu leen wax, comme waaw, comme que magam moo ko dénk liggéey bi te muy xalif général bi, bëggul bàyyi benn détail. Pour bañ a bàyyi benn détail nag, moom moo tax mu recruter ñaari architectes yu mag yooyu, ba pare boole leen ak technicien boo xam ne moo fi nekk di coordonner liggéey yi. Tous les corps d'état bàyyi ñu dara. Même peinture bi sax, boo xoolee peinture bi, boo xoolee chaque niveau dafa am verte boppam. Ba pare boo xoolee ni ñuy peinturé néeg yi sax, jëluñu rek peinture bi yëpp vertal néeg bi yëpp, dañuy def ñaari panneaux yi jàkkaarloo ñu bokk couleur yu verte, yeneen ñaari bokk couleur ñu weex. Waaw, bon, rideau yi tim gis ngeen ko, rideau yi dafa méngoo ak couleur. Waaw, moquette yi yëpp dafa méngoo, parce que yëpp, waaw, dafa nekk loo xam ne lépp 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 dafa méngoo. Ndax sëñ bi lépp rek bëgg magam bi kontaan, ba pare bëgg gan bu fi ñëw ne kontaan, ne xam ne bitim réew ngeen jóge, waaye mën ngeen fekk ci dëkk bu tedd bi loo xam ne moo dàq sax li nga xam ne moom lañ xamee woon kii tubaab yi. Donc boo ubbee fii beneen néeg suite bi mu ngi nii, gisoo nu ko aménagé, salle de bain am. Ni ñu aménagé faux plafond bi, ni ñu aménagé lumière yi, ndax lumière dafa am solo léegi ci architecture. Dafa nekk non seulement daf lay jox lumière, mais aussi daf la war a jox décoration. Waaw, loolu moo tax gis nga faux plafond bi, spot yi ni ñu ko liggéeyee, applique yi ni ñu fixé applique yi, benn applique ci kaw, benn applique ci suuf.
Salaatu lazi.
في كل سار وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر.
Ñoo ngi ci ascenseur bi. Donc niveau bi mooy niveau troisième étage. Donc sànq nee naa leen ne R+3 la. Am nay escalier, mais teewul am na ascenseur. Ascenseur boo xam ne 630 kilos lay jël, maanaam huit personnes. Léegi boo duggoo chaque niveau, niveau yëpp ni ñu leen liggéeyee benn la. Boo duggee da ngay am benn salon, benn salle d'attente wala benn salon bu mag, benn salon commun wala benn salle donc d'attente. Donc gis nga salle bi ni ñu ko liggéeyee, ñaari lustre yi, climatisation, donc salon bi, fauteuil yi, rideau yi, lépp rek. Sëñ bi buy tànn sax moom moo doon tànnal boppam ay rideau pour que mu am harmonie, en collaboration avec ay architecte am ak ay waaw ak ay techniciens am. Ci ginnaaw verre rek ngay gis, mais ossature bi doo ko gis. Donc moom moo nekk ci façade bi, longé façade bi yëpp, waaw. Chaque niveau aussi am na waañu boppam, dafa am waañu boppam. Chaque niveau dafa am waañu boppam. Maanaam boo ñëwee troisième yi, lekk yi ñu fii yi nga xam ne moom la ñuy aajowoo pour niveau bi, seen lekk yëpp mën nañ ko stocker fii ci waañ bi, waaw. Ba pare mu am ay toilette extérieure boppam, toilette extérieure boppam, benn pour jigéen ñi ngi nii, beneen bi pour góor ñi, waaw. Chaque niveau am na toilette extérieure, am na cuisine, am na salon. Gis nga carreaux yi, gis nga seetu yi, gis nga robinet yi, yii yëpp daf ko jox ay nit ñoo xam ne ñu xam bagage lan, parce que day ñëw moom ci sëñ bi, sëñ Amadou Matar ci boppam mooy jël échantillon ne la échantillon bii laa bëgg nga indil ma, nga jëndal ko ko. Yii yëpp daf koy topp benn par benn. Troisième bi, gis nga ni làmp yi tàkke, applique yi ci kaw, gis nga applique yi ci suuf, gis nga spot yi, gis nga appareil wifi bi. Chaque niveau am na appareil wifi, maanaam jarul ngay dem fenn, boo taxawee fii sax man nga am kii internet, ndax sëñ bi daf ko defal benn abonnement 10 méga max boo xam ne moom moo couvrir bâtiment bi yëpp, waaw. Ba pare téléphonie bi ñaari ligne la xëcc, ñaari ligne, loolu la naan système TO, nga xam ne di nga man ci biir ci biir néeg yi dinañ mën a wootante. Mën nga nekk suuf jot kenn que par exemple que nga xam ne moo nekk troisième te chambre am nekk numéro 402. Booy numéro chambre yi moom ak numéro téléphone yi benn la, waaw. Dañ ko synchroniser ba yow sa numéro néeg moom mooy sa numéro téléphone. Boo amee sa xarit bu dal ci troisième 402, nga nekk suuf, boo composé rek moom ngay jot, waaw. Yooyu yëpp sëñ bi def ci def farlu boo xam ne moom moo ko tànnal boppam, moom moo bëggee ñu defe ko noonu. Donc boo ñëwee fii, wii bokk ni benn. Donc yii benn ci néeg double yi la. Gis nga néeg double yi nii lay mel. Néeg double yi nag boo ko compté ci bâtiment bi 32 néeg la, néeg boo yoo xam ne ñaari nit mën nañ ko bokk, waaw, ak huit suites. Donc néeg yi gisoo nii, lal yaa ngi nii yëpp lal nañ ko, téléphone am mu ngi nii, climatisation am, frigo baaram, micro-ondes am, bureau am, télévision am, placard am, salle de bain am. Salle de bain bi gis nga, boo duggee ci salle de bain bi, kaay xool salle de bain bi, salle de bain am gis nga.
Miroir yi, chasse yi, chaise anglaise yi, gis nga faux plafond bi, yii yëpp sëñ Amadou Matar moo ko doon toppal boppam benn par benn. Am na benn baat boo xam ne maa ngi koy fàttaliku à chaque fois bu ñu doon indi échantillon, def naan maa ndax liggs na. Xam nga donc kooku ndax liggs na, waaw, ouverture, waaw, ndax liggs na, ndax méngoo na ak jamono, ndax baax na. Waaw, loolu moo nekkoon ay baatam. Ba ci rideau yi sax moom moo ñëw tànnal boppam couleur yi pour mu méngoo, waaw, mu harmonie. Waaw, très bien, bokkul. Chaque niveau daf ko tànnal couleuru darapam ak couleuru rideau boppam, chaque niveau. Gisoo boo yéegee néeg bu nekk am na balcon bu mel nii. Waaw, néeg yi, néeg double yi, seen balcon yi nii la toll. Waaw, jarul ngay génn bâtiment pour féexlu, jarul ngay génn bâtiment pour féexlu, jarul aussi ngay génn bâtiment pour jëli sa benn pomme wala sa benn orange wala, parce que am nga frigo bar, waaw, am nga micro-ondes. Bu ñu la joxee lekk boo xam ne da nga bëgg boo xëyee nga tàngal ko, boo xëyee nga tàngal ko, sa micro-ondes mu ngi nii, sa frigo bar mu ngi nii. Waaw, lépp. Sa internet bi tim mu ngi nii, am nga internet. Waaw, donc néeg double yi nii la mel. Waaw, placard yi, gis nga placard yi, mën nga ranger say bagage, ranger yëpp. Maanaam daal ñi fi ñëw ñëpp mooy li mu leen wax sànq rek, hôtelu 5 étoiles lañ koy méngool. Waaw, donc mu ngi noonu. Gis ngeen couloir yi aussi dafa am lu naan ay bloc autonome, maanaam bu courant coupé lampe yi day tàkk, nga xam ne du dina bu courant coupé rek ñoom dañuy déclencher. Waaw, gis ngeen aménagement intérieur yi, donc faux plafond yi, spot yi, lampe yi, peinture yi, yooyu yëpp. Waaw, peinture bi gisoo niveau bu nekk verte bi bokkul ak verte bi nekk ci suuf, parce que man nga ñëw, xam nga comme que disposition architecturale bi ci bâtiment bi yëpp benn la, mën nga juum nga nekkoon deuxième, juum sarale dem ba troisième, mais boo demee sa xel mën na la jox ci peinture bi, sa xel ñëwaat rek nga xam ne fi nga nekkoon bokkul ak fii. Fii benn suite la ci troisième. Gis nga moom tamit suite bi ni ñu ko aménagé. Boo duggee ci suite yi nag, ñoom seen lal du double lii, benn lal la rek, parce que benn lal kilifa rek, benn kilifa moo fii kii, bu xëyee mën na recevoir ay ganam. Waaw, ñoo niroo. Gis nga fauteuil yi, gis nga ni mu niroowee ak lal yi. Donc lii lépp sëñ bi dafay toog moo koy tànnal boppam, moo naan laa jëlal ma darab bii parce que dafa niroog lal bii, jëlal ma fauteuil bii parce que dafa niroog kii bii, jëlal ma moquette bii. Yëpp yëpp moom moo koy tànnal boppam en collaboration avec ay architecte am, ñaari architecte yooyu ma leen tuddal, Mbay Seen ak Chérif Diatara, ak ay techniciens am ku mel ne man nga xam ne moom moo leen fi teg. Gis nga salon troisième bi, salon suite troisième bi ni ñu ko aménagé. Donc yëpp gis nga télévision, gis nga lustre yi yëpp moom moo ko tànnal boppam.
صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر.
Sëñ bi jëlul bâtiment tabax rek bàyyi noonu, mais même aménagement extérieur bi daf ko ñoroon. Ñor boobu nag moo taxoon mu dénk ko benn doomam bu naan Lamine Mbacke, moom moo ko defal aménagement bi. Donc espace vert bi nga xam ne vraiment day jox bâtiment bi benn âme végétale, parce que garab dafa am solo ci dëkkuwaay, surtout dëkk bu tedd bi nga xam ne moom mooy Touba. Donc lii lépp gis ngeen, amul dara, sëñ bi daal amul dara lu mu bàyyi ci bâtiment bi, amul dara dara dara. Gis ngeen garab yi nin ko disposé. Waaw, jardin public la, man nga ñëw fii dina am ay banc. Donc yëpp xam ne mën nga génn féexlu fii ci jardin bi, donc jël air bu pur. Donc yooyu yëpp sëñ bi bàyyiwul détail yooyu yëpp, yooyu yëpp daf ko intégré ci biir construction bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yaakaar naa lii moom lu c'est impressionnant laa mën a wax. Man sax dama waaru tey, parce que su fekkee sa tànk guddul comme sama genre yi, boo ñëwee fu mel nii, yaakaar naa ni sa xol dina sedd bu baax a baax a baax. Lii nag lañ naan Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am, parce que yaakaar naa ni 50 ans ci ginnaaw, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi doon dund, ku leen waxoon ne bërëb yu mel nii mën naa am ci dëkk bi, yaakaar naa ni buñ ko gëmee itam dinañ am luñ ci laam-laamee. Kon loolu yaakaar naa ni day dëggal rek ne Serigne Touba démbam ju nekk tey jii tayam da koy gàcceel. Yaakaar naa ni fii bërëb la boo xam ne képp koo xam ne ñëwagoo fi rek mënoo xam rafetaay bi ak ni nga xam ne noonu la mel. Ak dégg ngeen monsieur Ka, Abdoulaye Ka, ni nga xam ne noonu la ko waxee, moom itam am ci xam-xam bu leer naññ ak itam ouverture boo xam ne nii bi mu ñëwee war nañu kanam gu leer naññ ak itam yombal bu baax a baax liggéey. Di ko gërëm baax ci disponibilité bi. Gis ngeen bu baax a baax li nga xam ne moom moo di chantier yi. Am na beneen bu nekk suñu ginnaaw, comme ni mu ko waxee, bu toll comme bii. Mën nañu jàpp ne màggal déwén mën nañu def visite guidée comme bu mel ni ñu ñaan mu nekk yow, ñu ànd ak yow defaat ko incha Allah, def ko ay màggal yi màggal. Serigne Sidi Maxtaar tamit yàgg fi bu baax a baax, yàgg ko tamit jox ay liggéey yu mel nii, parce que souvent yoonu murid bu ñuy wax waa Daaru Xudoos dañ ci am solo torop torop, parce que lu mel nii yàgg nañ gis ay résidence yu bëri yu ñuy tabax, mais bu mel nii ak comme ni nga wax ni ci sëñ bi intéressé woo di tànn ay échantillon yooyu yëpp ak ouverture d'esprit bi mu am ak génn gi mu génn ba xam li ne ci àdduna bi, moom moo tax yu bëri yu mel nii mu mën ko def. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Mbooleem yoonu murid amel nañ ko, amel na ko njukkal. Leen gërëm tamit yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon bàyyi xel, di gërëm bu baax a baax way xarala yi ñu àndaloon bu ngeen mën ñoo teg bët, ku ci mel ne maam Thierno Faye mi nga xam ne moom moo jàpp ci cadrage bi, Serigne Soy bu Mbàkke Maar ci montage bi, Serigne Lamine Touré, Soxna Awa Ndiaye. Jërë ngeen jëf, leen dig daje beneen yoon ci yeneen reportage yu aju ci deuxième édition Magal Touba 2013.
صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.